Jërë ngeen jëf. Ndox du bàyyi yoonam gi ñuy wax ko ko weddi xoolal ci Modou Lo. Comme bam bi woon démb diggam ak Ama Baldé, yéenekaay yu bari ñu xëyandool ci la ñu xëy. Bokk ci ñoom Record yéenekaay mi ñuy wax ne roi des arènes mooy Modou Lo. Tey la ko gën a doon. Ñi koy xalaata doon nañu tekki seeni jàjj ndax buur bi faatoogul, jegewul sax kuy jeexal te wane na ko démb ci arène nationale ba ne ci lu matul minute, maanaam ci 52 secondes ci la Modou Lo corrigé Ama Baldé. Journal bi boole ko ki photo yu Modou Lo jàppe Ama Baldé, sëggal ko, di ko yónnee ay parrainage, maanaam ay kurpañ yu wex xatt tàng jër, boole ko takarnaase, di ko nokk sa ko rokkas ba sëll bu ndaw ne sëlañ def quatre appuis. Arbitre ya dem mbaar xooli VAR, ca la ñu jox Modou Lo ndam li. Bés bi Le Jour nañu Lo écrasé na Ama ba far ko rasé wat ko. Parrainage yam ko doon jox, mu di kurpañ yam ko doon dóor ak yam ko doon rokkas ba mu ko sëggalee, bés bi Le Jour nee nañu toll na ci 22 kurpañ, 22 coups. Sunu lamb bind ne Modou Lo téye war na couronam ba mu dëgër. Lamb bi démbam ji, sunu lamb nee nañu mooy lambam ju njëkk ci arène nationale bi. Le Quotidien nañu sëll bu ndaw lap na ci ndox mi, Ama noyé dans l'eau. L'Observateur feelu ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne l'eau, maanaam Modou, inodore, incolore bu nuppi ànd ak 100 saveur, ndax Ama Baldé dafa ñëw ci lamb ji geetaru ba dëgër, lu ne mu takk ko, lu ne mu laal ko, lu ne mu diwoo ko, lu ne mu sottee ko ko. Modou Lo moom ñëw may ko simple bi, takkul gàllaaj gu ñuy gis, jàkkaarloo ak Ama Baldé, rokkos koy kurpañ ba mu def quatre appuis. Khalifa Mohamed Traoré di préparateur mental ni ñu ci L'Observateur li Modou indi démb, ñi ci lamb ji ak sëriñ yi ci lamb yi war nañ cee jànge. Zallo di mbër mu sippi di ñu wax ci L'Observateur njuumte yi Ama Baldé def ba tax mu ñàkk combat bi, ki ko ko xañ di xarañ loo. Lise ko nee nañu tey la gën a xarañ. La Sénégal nañu ci 50 secondes ci la Modou Lo joxe Ama Baldé ab toroxalam. Source A nañu duma na ko, delloo ko palaasam, jëlaat koronam tëyi ci lu matul minute. Yéenekaay bi nañu Modou Lo moo aay ci mbëri Pikine yi, TFM moo aay ci lamb. L'Observateur moo ko bind ba dolli ñu ci ne couverture royale la télévision Futurs Médias def ci combat royal bi woon démb. Bërkaati démb, décret bi président de la République def ci Sénat, Commission électorale nationale autonome wàccee fa ña fa ne woon, teg fa ñeneen. Dogal baak décret ba mooy mbambu ba léegi. Li ko waral, Walf Quotidien nee nañu mooy dafa am ay rëq-rëq yuñ ca nemmee ko, ndax ca ñañu fal da ci am ñoo xam ne nee nañu dañoo amee ak piite ci wàllu politique, am na ci ñu def cumul de mandat. Spécialiste en étude de droit comparé ni ñu ci Source A Macky Sall mi ko def xëtt na protocole additionnel bu CEDEAO. Journal Tribune nañu décret bu Macky Sall bi scandale, ndax Abdoulaye Sylla ma ñu fa tabb dafa bokk ci membre yu Conseil constitutionnel yi. Bougane Gueye Dany, borom Gëm sa bopp, duñu xamal ci yéenekaay bi ne décret bi légalu, ndax mënut a démissionné ca Conseil constitutionnel sans mu defe ko ni ko yoon santaane. Ci le mandat moom Bougane Gueye Dany mu fay jug ci rëq-rëq yi am ci nomination yi président Macky Sall def, bay sàkku na ci juriste yi ñu génn gindi askan wi, leeral la leen ci lënt-lënt yi am ci décret bi. Journal lay fa moom décret polémique la ko tudde, ku lakk mburu tudd ab dëkk. Reporté gi ñuy wax ci élection présidentielle yi, Point Actu mi ngi laaj bu amoon tey ji njariñal kan lay doon, ndax bu Macky Sall lay doon, moom mi tànn Amadou Ba def ko candidat Benno Bokk Yaakaar, am ñu koy dingat ak a contesté ci ak langam, ndax njariñu Ousmane Sonko lay doon, moom mi ñu tëj ba pare rajo ko ci liste électorale yi, wala ndax njariñul Karim Wade lay doon, moom mi ci alamaanu 138 milliards yi. Rassemblement pour la vérité, dëgg mu wóor, di parti Pape Modou Fall bi, Point Actu nee nañu ñoo ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci parrainage yi. Ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ca diwaanu Bawal, ndax dajale nañ fa candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba parrainage yu toll ci 24 250, te nee nañu loolee ab téeñ la rek, ndax seen yéene mooy yegg ci 50 000 parrain. Source A mel ne ku naan ñu waa kër Macky Sall yi seen yaram dafa tàng jëri ci wutum parrainage. Firnde li, journal bi nañu mooy ca Kaffrine, député bu Koungheul bii di honorable député Fanta Sall dajale na fa lu toll ci 7790 parrainage, teg ko ci loxoy coordonnateur collecte parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine di ministre Abdoulaye Seydou Sow. Ministre Cheikh Oumar Anne ci lii Quotidien, journal bi nañu école morte gi yenn jàngalekat yi di woote ca lay wax. Ci communiqué bu mu def, moom ministre éducation nationale mi ngi ko fay ñaawlu, boole cekki di dànkaafu ñi ko bëgg a def. Vox Populi nañu waa SAEMS ak waa CUSEMS yi woote journée école morte ci talaata ji ñoo ko tax di wax. Journal bi bind ne ministre éducation nationale pare na ngir jàmmaarloo ak gréviste yi. Mbëkk mi di Barça wala Barsaq, Libération xëy na dañu xibaar musiba meneen bu ñu amati. Gile yoon yéenekaay bi nee nañu ci waaxi gànnaar yi la, ci géejug Nouadhibou gi, gaal loo ci gu jóge woon Sénégal doon dem Espagne, yeboon ay migrants, gaal ga mu mbëkk benn xeer xar, 13 nit faatu ca, am na ci lu mat 50 yoo xam ne ba léegi kenn gisu leen.
RFM, ëttu àtteb CEDEAO, Pastef ak seen njiit Ousmane Sonko ki avocat am di ko déglu tey ci dogal bu mu war a joxe ci tasum parti mi, ndax yoon la am déet, ak it génne gi nu ko génne moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Muy kon dogal bu ñuy xaar. 13 ñu ñàkk seen bakkan, 12 yeneen yu nu entré hôpital, waaye te 770 yu nu wàllu secourir ca Mauritanie. Loolu bokk na ci gaal ga fa teer ca seeni borom bëggoon dem ca Espagne. Directeur général bi ñu dénk taxawu gi ñeel sénégalais yi fare bitim réew di leen dànkaafu ci yoon weeg mbonaay geeg loraange, bu sañoon ñu tegaat ci suuf lépp luy jëm ci moomeem tukki ca dëppawul ak yoon ca ngala it ñu ba seen njaboot yi ñu ciy laawaale, ñenn ñi yóbbaale seeni doom. 2 fan yi grève yu Syndicat autonome des enseignants du supérieur, SAES, di amal li ko tàmbali tey ji.
Seeni jàmbat seen digg ak kilifteef li, waaye it école bi nu bëgg mu ubbiwaat, daara yu kawe yi. Loolu lépp bokk na ci tawat yi ak jàmbat gi waral it dox bu ñuy amal. Marche la bu ñuy lal ci jàmm. La nu gis mooy seen kilifa gi nu bootu, ministre enseignement supérieur, dafa fulaalul seeni jàmbat. Ak gindiku moom am na diggante kilifa yeeg ñu yëngu ci wàllu anak mbalit mi ba ñu tegaat ci suuf grève bi ñu nekkee woon. Fas yéene wéyal liggéey bi. Li ko waral di nguur gee diggee fay bor bi mu warloog ñoom fileeg 30 fan ci weeru novembre. 12 milliards ci la toll. Ab làkku ci yéen. Xibaar yi bokk na ci dogal bu ñuy xaar tey ci ëttub CEDEAO bi ñeel waa Pastef ak Pastef go woon ak seen njiit Ousmane Sonko. Altine tey ji kon ab dogal ci càkkuteef gu fa ay avocat am dugaloon ngir di ñaawlu rek génne gi ci liste électorale yi, kon di sàkku ñu dugalaat ko ca, ak it parti bi ñu tas ñu wane ca ñàkk ànd. 13 ñu faatu, 12 yeneen yu nu entré hôpital, waaye 770 yu nu wallu ca Mauritanie. Loolee bokk na ci askan wi nga xamante dañoo bëggoon teeri Espagne yem gànnaar. Directeur général bi ñu dénk nag lépp lu ak taxaw jëme ci Sénégal yi fare bitim réew di yëglooti rek di sàkku ci askan wi ñu ba wan ginnaaw gaal yooyee, rawatina ñi ciy yóbbaale seen njaboot. Grève 2 fan li ko tàmbali altine tey ji, syndicat jàngalekat yi daara yu kawe yi ñoo koy amal di waa SAES. La ñuy ñaawlu mooy ñàkk ubbi gi boobaak léegi ñeel université yi. Xibaar yi bokk na ci it ñi yëngu ci wàllu anak mbalit mi, ñoom réero bi woon seen digg ak nguur gi daa mel ni gindi ko am na, ndax dakkal nañu grève bi nu sumboon. Li ko waral di kilifa yi leen dig fay leen bor bi mu warloog ñoom 10 ci milliards fi leeg 10 fan ci weeru novembre 2023. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg njiital cour de justice bu CEDEAO bi ñuy xaar tey ji ab dogalam lu ñeel ci càkkuteef gu fa avocat yi Ousmane Sonko dugaloon. Benn di sàkku ñu dugalaat ko ci liste wote yi fii Sénégal, ba ca topp parti bii di Pastef ñu tas ko, ñu daal di kon jubanti mbir mi. Loolee kon mooy càkkuteef yenu fa sërëxal. Di fàttali kon ëtt bi ñu ngi xaar ci moom dogal. Sumb bu njëkk boon di première audience ci fàttali 31 fan ci weeru octobre wi nu génn la woon na. 3 fan ci weeru novembre ak léegi Abdoulaye Sylla moo wuutu Doudou Ndir ci boppu Sénat bi. Sénat bi commission la bu ñu dëkk wàllu wote yi ci anam yoo xamante ni yu moom bopp la, di autonome. Décret di dogalum njiitu réew bi ko fal moom Abdoulaye Sylla nag la ONG bi di Legs Africa àndul, mu ne ndax dafa jàpp ne ak jalgati la ñeel wàllu yoon, yoonu wote gi na ko noonu tukkee ci njiitu réew mi président Sall. Ñuy sàkku ci ñoom Legs Africa ak njiit la Elimane Kane ak jubbanti, lu ko mooy dàqunu xalaatu kalaame ci yoon jaare ci chambre administrative bu Cour suprême ngir kon dal ci boobeeb décret. Ñu ne xibaar yi bokk na ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak i loraangeem. Samedi ji nu génn, 13 doomu aadama yu faatu, 12 yu nu entré hôpital, 770 yu nu wàllu ca Mauritanie. Moo waral sax directeur général d'appui au Sénégal de l'extérieur di yëglu bu sañoon daal ñu bax ci suuf tegaat lépp lu jëm ci wàllu tukki moomee jaare ci gaal yi, ndax lu toll ci 500 doomu Sénégal daal dinañ leen rapatrier wala dinañ def lu ni mel di ak woññi jëlee ci Dakhla ci Maroc. Dañu koy déglu moom kilifa gi di Amadou François Gaye ci téléphone Mohamed Diop.
Actuellement ñoo ngi yore 770 Sénégalais yi xam ni ñoo ngi au niveau de la Mauritanie, ñi nga xam ni dañ leen war a indi fii Sénégal. Donc ñoo ngi ci processus bi pour delloo si leen seen dëkk. Waaye day di ma may rek vraiment moo wax ni tey situation bi naqari nañu lool, metti na lool, ndax ay bakkan yu bëri faat nañ ci. Boo xoolee tey jot nañu denc 13 personnes yoo xam ni foofu lañ leen denc, foofu lañ leen suul sur place. Mu nekk situation bu metti, surtout ay ndaw ñi nga xam ni ay liir lañu, seen ay waajur jël leen dugal leen ci gaal yi. Donc lii dafa nekk lu métti, lu métti loo xam ni war nañ ko bàyyi. Di wax famille yi que li ñu nekk di def ni xaru la, ndax jël xale bu ndaw boo xam ni mënul wax, mënul dox, dugal ko ci gaal, teg ko coono boobu yëpp jaaduwul. Depuis sànq ñoo ngi ciy liggéey ak consul honoraire bu Nouadhibou ak ambassadeur u Sénégal bu nekk Mauritanie. Ñoo ngi ciy liggéey. Donc à partir de demain si ngoon dinañu commencer di dugg ci Sénégal, waaye dinañ def le maximum pour que 770 Sénégalais yëpp teel a ñibbi ci seen dëkk, ndax am na ay bus climatisés yi nga xam ni jël loué nañ ko pour ñu commencer def trajet yi à partir de demain. Am na yeneen Sénégalais yi nga xam ni ñoo ngi fu ñuy wax Dakhla, mu nekk ci côté Maroc. Donc foofu jot nañ fa am environ 571 Sénégalais yi nga xam ni tamit ministère bi moo ngi def le maximum pour ñooñu gaaw ñibbi ci seen dëkk tamit.
Mouvement Renaissance de Galoya ñoom it yittewoo lool tukki moomee ci anam dëppoowul ak yoon ak loraange yi mu àndal. Président ba ni moom noppi na ngir defi démarche ak yëngu-yëngu ba daal am xëy am ci ndaw yi nga xamante ni tukki mi jëm ci Espagne ak fu ci mel ni Nicaragua moo leen di yootal ak xëcc. Amadou Sy lay wuyoo, gis na ni ci fànn woowe di wàllu ko suqaliku xëyum ndaw ñi, Galoya daa mel ni dañu ko fàtte. Ñu déglu ko Mamadou Diagne.
Mouvement Renaissance dafa jóg pour toppatoo lépp luy demale dëkk bi Galoya ci kanam ak dëkk li ko environnement yëpp. Ñu ne léegi dañuy commencé liggéey pour jàppale xale yi ñu am liggéey, jàppale également xale yi également ñu mun a jàng. Looloo tax ñu dem ci service wu état yi nekk Dakar, ñu utal leen 34 liggéey pour jàppale donc waa dëkk bi, jàppale xale yi pour ñu mun a toog, jàppale également xale yi ndax ñu mun a jàng. Am na benn xale nee na moom dafa naroon dem Nicaragua, liggéey bu ñu ko jox léegi tax na moom dematul Nicaragua, day toog fii chaque mois mu am ci salaire am, mën na si dund ak moom ak famille am. Te xale yi peut-être dañoo amoon benn genre espoir bi la ñu manqué woon. Léegi bu ñu gisee lii ni tey, gis ay xale yu ndaw 30, 34, kenn liggéey wunte leen. Xale liggéey bi dafa ñëw, ñu toog ñu waxtaan seen biir, ku nekk am ci benn liggéey, ñu commencé liggéey. Donc looloo tax ñu ne léegi ñun politique boobu la ñuy def. Yaakaar naa bu ñu defee noonu, benn xale du dem Nicaragua, benn xale également du dem du jël gaal wala def naka su noonu, parce que xam nañu également mën nañ fi tekkee te commencé nañ tekk ak Galoya Renaissance. Am dañuy xeex intérêt Galoya ci biir dëkk bi, maanaam loolu mooy xeex bi, mooy fépp ci Sénégal service état bu joxee waa sénégalais yi moom, ñun dañ naan dañ ñëw ñu ne Galoya ci Sénégal la bokk, ñun également dañ ci war a am suñu wàll. Donc looloo tax mouvement bi jóg. Léegi nag jóg bi nag mooy jóguñu pour ñëw indi di may ku nekk comme gars yi li ñuy def, mais maanaam ñun dañuy jóg pour xeex intérêt Galoya. Xeex intérêt Galoya nag mooy may xale yi ñu liggéey.
Waa SAES syndicat la ci njàng mu kawe mi, ñoom nag daal dinañu dogal 2 fan yi grève li ko tàmbale altine tey jile ak dox boo xamante dañu ko lal ci jàmm ngir rek di sàkku ñoom syndicat bi ak ubbite ñeel lii di daara yu kawe yi ak it ak saafara ci seeni tawat yu ñu jibal. Ci gàttal, danoo gis ne jëwriñ ji nu dénk njàng mu kawe mi fu laalul seen jàmbat yooyee. David Célestin Faye la ñu ci àndal, secrétaire général bu SAES, ci jokkoom ak Khoudia Dia.
2 fan yi di ñëw mooy lundi ak mardi. Université daal ñi nga xam ne ñoo ngi jàngale nañu arrêté jàngale bi, bariwul sax, ay ñaar wala ñaar ñoo koy def. Ñu dem marche université yëpp, au moins woo presse bi, wax leen li am, dëgg bi am mooy li am ci université, ñëpp gisal seen bopp, ñu xam ni amul dara lu ñu tere ubbi université yi. Comme ni ngeen gisee, depuis bientôt 5 weer pour yenn université yi ñoo ngi koy tëj, daanaka jàngale amatul foofu. Lu waral loolu, li ñuy wax daal mooy campus sociaux yi, mooy restaurant yi parewul, yi nee na yàqu-yàqu yi ñu defoon mois de juin kenn defar ko, te boobu xam nañu amoon nañu temps pour defar ko, te li ñu fi yàq itam terewul ñu tijji. Ñëpp xam nañu tax ñu tëj ko, wàllu politique rek moo tax ñu tëj ko, waaye lu ñuy wax mooy université dañ ko war a ubbi, sécuriser ko. Soo xoolee année 2022 23, daanaka xaaj bi lañ ci def, defuñu sax lu mat xaaj bi. Te ñi am bac 2023 ñu jàng fekk avril 2024, su fekkee nii lañ ko nar a jàppee, te année bi sax mën na am du baax. Te li ñuy wax yépp di naan enseignement à distance ni rek le problème yi, loolu tegul fenn, loolu du benn dëgg. Beneen mooy am na ba léegi université nga xam ne fayakuñu seen salaire. Li nga xam ne ministre enseignement supérieur mu ngi koy def, dafa mel ni daal daf ñu faydalul, daf ñoo faalewul. Li ñuy wax yépp moom dégg dara wuñ ñu, moom daal politique la tal. Daañu dese Thiès samedi prochain, université Sénégal daañu ñëw Thiès samedi le 11 pour xool daal lu ñuy mën a wéyale mouvement bi, su fekkee ne daal dañoo nar a continuer tëj université yi te amul benn raison.
Ñu des ak njàng ak njàngale mi ak ñàkk mi jàngalekat ci gox yenn ci Sénégal ba tey, donte am nag tan ci diwaan yi fu ci mel ni Ziguinchor moom ñu ngi xaar ba tey déficit di manqué manqué am na fa ci 250 jàngalekat. Inspection bay xaar ba tey ak mutali. Dañu koy déglu sax moom inspecteur d'académie bu Ziguinchor, Cheikh Faye ak Ibrahima Diamé.
Dañuy càmbar xayma li ñu yittewoo ci ay jàngalekat. Biñ ko defee ren, gisoon nañ ne li.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci page des sports rajo Futurs Médias mi ñuy tàmbalee ak làmb. Modou Lo di confirmé waat li nga xamee ni moom moo di taxawaayam ci làmb ji gannaaw bi mu daanee kii di Ama Baldé, combat bu àggul 5 simili. Gannaaw bu mu toogee 4 at, moom Modou Lo retrouvé li nga xamee ni moom moo di arène nationale ci noonee te lii di titre roi des arènes ci ay loxoom, gannaaw ba nga xamee ni ndam li mu am daanaka ci intervention vidéo assistance, maanaam VAR, ci la ko daal di amee. Ñu dellu si ci direct bi ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Modou Lo, laa ilaaha illallah. Ama da ko déclenché mbat mu mbaar. Ama da ko ndeysaan ndeysaan. Ama Baldé, nañ déglu VAR, nañ déglu VAR. Abi lu mu wax? Modou Lo moo daan. Modou Lo jox na. Modou Lo moo daan. Modou Lo teewaat na couronne roi des arènes.
Malal Junior Diagne ci direct bi ñu leen dëgtaloon ci rajo Futurs Médias ci combat Ama Baldé Modou Lo, moom doomu Parcelles mujj am ndam ci kaw Ama Baldé bu Pikine. Ñu wax ci football itam, championnat local, deuxième journée Ligue 1. Jamono Fatick lancé saison am 2023 2024 gannaaw défaite bi mu amoon ci digganteem ak Tëngéej ci bëccëg bu njëkk bi. Bi la yoon daal dinay décroché podium yu njëkk ci bile saison ci Ligue 1 gannaaw ba mu daane kii di Stade de Mbour 2 bal ci dara. Ci noone ki nga xam ne moom di El Hadj Seck di seen entraîneur, moom jàpp na ni préparation bu mucc ayib képp moom lañ daal.
Di am ci bile jogante, ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Defar suñu taxawaay ba mu baax, defar bloc bu baax, teg ko foo xam ne nii dinañu permettre ñu récupérer ballon bi ci kaw, ensuite jouer ak transition yu gaaw gaaw gaaw. Loolu lañ def ba réussir suñu premier but, parce qu'on savait que mën nañ ci am dara, parce que seetaan nañu Stade de Mbour contre GF. On a bien analysé leur match et ça nous a réussi, mais aussi liggéey nañ ci balle arrêté lu bëri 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 pour am ci dara. Donc tey vraiment li ñu préparé moo réussir. Donc man en tant qu'entraîneur, préparé ay xale ñu ñëw defal ma li ma bëggoon, donc dama ci sant Yàlla bu baax et puis fier ci samay xale aussi. Ligue 1 bi, lu la waaye mën a wax mu wéy, soo parewul ci niveau boobu aussi doo ci génn. Donc moo tax ba ñu leen di waajal mentalement, parce que préparation bi nekkul physique ak tactique rek.
El Hadj Seck di entraîneur Jamono Fatick ci ndam kon li ñu am ci kaw Stade de Mbour 2 bal ci 0. Wax ci ndam li nga xam ne itam Linguère am na ko ci sortiem bu njëkk foofee ca stade Mawade Wade, gannaaw ba ñu daanee 1 bal ci 0 kii di AS Pikine. Bi boobee ki nga xam ne moom di Mahaben Ahmed Ba moom moo ko daal di dugal, di capitaine bile. Ci noone moom Abdou Majib Diagne di seen entraîneur jàpp ni ndam lu leen di amal solo la ci di des ci championnat bi. Ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Daje bu njëkk bi tey fii la woon, tey la woon. Donc kanamu public bi dañu waroon gagner pour mettre en valeur résultat boobu. Donc def nañ ko si nu mu gën a méttee nag, parce que du woon yomb, parce que Pikine ci victoire la jóge woon. Donc dafa doon garder aussi moom tam position. Ñun aussi ñu bëgg suñu kër garder suñu empreinte. Donc du woon lu yomb, parce que boo mënee équipe day génn, mais ah beneen mbir tam téyewuñu bal bi pour contrer leen. Donc yooyu ay erreur la yu ñu am. Donc bu prochain match pour rectifier, incha Allah. Di jaajëfal public bi.
Abdou Majib Diagne kon ci ndam loolee ñu am ñoom Linguère ci kaw AS Pikine 1 bal ci 0. Waaye bile jongante mujjuta am ci diggante Jàmbaar ak Sonacos. Fàttali ne Ligue sénégalaise football professionnel dafa tere ñii di Génération Foot ak Jàmbaar daal di dalal ci seen stade, daal di dalal ci seen terrain, moo xam Déni Biram Ndaw wala Fodé Wade ci football professionnel. Ci kàddu ki nga xam ne moo di Amsatou Fall, moom jàpp na ni jamono ji amuñu luñ ciy wax lu dul commission discipline moom moo war a tranché ci bile doxalin. Waaye jamono ji du kenn ci ñaari équipe yi ku ci am ndam comme ni ñu ko mën a xalaatee. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Équipe Sonacos kese moo demoon Stade Lat Dior fi ko Jàmbaar waroon recevoir. Manager bu Jàmbaar di ñu wax lu tax équipe am boobule déplacé wul, Alioune Touré.
Te Jàmbaar bañ ko laajee yow ban stade ngay recevoir say match, Jàmbaar dafa bind lettre comme ba muy jox engagement am fédération ak Ligue Pro ne moom Fodé Wade bu Saly lay accueillir ay match am. Léegi nag lu tax ñu jël match bi yóbbu ko Lat Dior, ne la foofu ngay dem GG ba pare yow yaa war a recevoir di déplacé wu? Donc loolu mënuñu ko woon comprendre, moo tax Jàmbaar dañu choisir pour bañ a dem répondre convocation boobu.
Ligue sénégalaise bu football professionnel nee na moom dafa respecté rek règlement bu Fédération sénégalaise bu football, suñu sukkandikoo ci directeur exécutif bi di Amsata Fall.
Comité exécutif bu fédération moo décidé que football Sénégal, surtout ligue professionnelle, mënatul accepter que centre yi di recevoir. Donc arbitre bi constaté ni Jàmbaar ñëwul. Lu si des nag, c'est les instances juridiques, la commission de discipline mooy càmbar mbir yi.
Dogal boobule daanaka manager bu Jàmbaar àndu ci, Aliou Touré.
Parce que tey mënoo am les deux meilleures pelouses du Sénégal nga ne yow da nga ciy privé wu. Football ci terrain lay dawee, ci terrain yu baax lay dawee. Ana ban stade moo répondre critères yi ñuy laaj yëpp à part Ablaye Wade? Amul benn stade. Donc lu tax cet acharnement sur deux académies? Man loolu laa mënul comprendre.
Manager bu Jàmbaar yokku ci ni équipe am bile soppiwul taxawaay, li ñu bëgg mooy continuer di recevoir seeni adversaire ci stade Fodé Wade.
Youssouf Bodian fàttali ni itam kii nga xam ne moom moo di Génération Foot ma ngay war a dalal kii di US Gorée ni ki lënd gi foofee ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci situation boobee la féetee, ñoom itam nee nañ ñu dalal feneen fi nga xam ne ni moom moo di seeni jongante ci beneen terrain. Dañ ci ñëw ci suñuy yeneen i xibaar. Bi lay jongante moom it muccuta am ci diggante US Wakam ak Teungueth FC. Li ko waral ci diggante US Wakam ak Teungueth FC boobee jongante ñu jàppoon ca stade Amadou Barry ni ki dimanche gi, waaye nag dañu ko daal di dàq ba mardi 7 novembre, waaye ca stade Iba Mar Diop lay mujj amee. Li waral ñu dàq ko nag lenn la, di combat bi le dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Ñii di organisateurs yi bugg ñu woon jël benn risque ci doxalin bu mucc ayib bi nga xamee ni yaakaar nañu ko ci boobee jongante. Kon mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo.